الحمد للباعث المختار سر رشدي، ثم عليه سلام من الصمد. الحمد للباعث المختار سر رشدي، ثم عليه سلام من الصمد. الحمد للباعث المختار سر رشدي، ثم عليه سلام من الصمد. هذا ويا نور يا مختار خذ بيدي، يا ذا الأذى من عزام الحر يا سندي. إني دخلتك في دارين موانا، إني دخلتك في دارين موانا. كل الهدى يا رسول الله شافعني، وعن ردا وأسى المخلوق بيدي. وكل جميع البلاء والدر كافيني، إني دخلتك في محياي حافظني، مما يقدر حيث حيث ما كان، مما يقدر حيث حيث ما كان. كل سعادة والرضوان مرشدني، ولسيرات صراط الله موصلني، وللجواب بتوحيد متلقني. إني تاقتك معوانا يؤمنني من كل در إذا ما الموت قد حانا، من كل در إذا ما الموت قد حانا. كن ملجاي يا حبيب الله شافعا.
Cant gi nag day tàmbalee ci Sëriñ Moustapha Bachir radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi, moom mi nga xam ne lépp lu yëngu mooy ki ko yëngal. Ndax bi saa Borom subhaanahu wa taala dogalee mi nësëral liggéeyal maamam Soxna Jaara Buso fii ci Poroxaan, tabaxal ko daaray Alquran, wax ne Soxna Jaara bu doon dund këram mooy fii daara ji nekk tey. Te bu fi nekkee di dund dana am ay turandoo, te turandoo bu mu ci mën a doon mooy doon bàjjanam, te danañ ko koy indil. Sëriñ bi xalaat loolu, bëgg cee liggéeyal maamam Soxna Jaara, tax mi tabax barab bii. Yàlla dogal la 5 mai 2005 la daara ji tàmbali ab liggéey, ñi di fi def wàllu tarbiya ak jàngale alquran ak xam-xam, xam-xamu diine. Saa Borom def ay maam Jaara seeni waajur am pas-pasub jàppale sëñ bi ci mébétam yooyu ak bëgg-bëggam yooyu, tax ñu andi leen fi. Biñ leen fi andee it, ñun ñii it pas-pas boobu la ñu fi sëñ bi andee. Ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo fondé daara ji ci la 5 mai 2005. Ñi ànd liggéey bi ak soxna maam Awa Dem ak sëriñ Maxtaar Diop mi nga xam ne doom la ci Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana. Soxna maam Awa Dem di doom ci sëriñ Mat Dem. Bi liggéey bi tàmbalee, maam Jaara yi Yàlla def buntu ubbiku, ñiy tàmbali di wattu téere Borom bi subhaanahu wa taala ba ab lim bu takku daat fii wattu téere bi. Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci sama gannaaw, ñenn la ci maam Jaara yi nga xam ne ñoom ñoo fi doon jànge. Sagam borom xam-xam yi dañoo wax ne man alamaka xarfan fa huwa mawlaaka, képp ko la xamal wenn araf rek kooku mooy sa kilifa. Ñoom ñi gis ne seen taxawaay ci daaray maam Jaara kat mooy delloo njukkal soxna Jaara, donte duñ mën a matal pay gi. Ñoom maam Jaara yi ñi daal di booloo ñoom ñëpp doon benn buum. Nos bi nag dafa am fu mu tàmbalee, ndax dafay tàmbalee ci sëriñ Jiili Mbay ak sëriñ Xabban Mbàkke mii ci sama gannaaw. Ñoom nos gi ci Yàlla la, ñoom ci la ko jaarale.
Ñi nos leen ba mu doon benn buum. Mbooleem soxna Jaara boo xam ne jànge woon na ci daara ji ba jóge fi, ñi dugal la ci biir nos googu, ngir xam ne lu nit di def mbooloo moo ko dàq, maanaam mbooloo mooy doole. Te it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne mbooloo moo gis yërmande la. Nos googu nag nosuñu ko ngir dara, waaye dañ koo nos ngir ànd booloo delloo njukkal soxna Jaara, donte mënuñu ko fay. Ñoom it ci seen xalaat yu rafet ak seen xalaat yu jub, ñi gis ne delloo njukkal soxna Jaara de, ñun ñi ngi koy tàmbalee ci ñi nga xam ne ginnaaw bu saa Borom subhaanahu wa taala jàllee, suñu yar ak suñu xam-xam ci ñoom la ko saa Borom subhaanahu wa taala jaarale, te mooy sëriñ su baax si nekk ci sama wetu ndeyjoor, nga xam ne su ma ci tuddee sëriñ Basiiru Mbàkke, sëriñ Basiiru Surang, sëriñ Cheikh Mbàkke, sëriñ Fàllu Lo, ci wàllu xam-xam bi dafay doy sëkk. Ñi leen doon jàngal nag xam nañ ne jàngale alxuraan ci waxtu yooyu lu jafe la, lu diis la, ndax alxuraan ni ko saa Borom waxe woon ci yonte bi ne ko inna sanulqi alayka qawlan thaqila, moo tax amul woyof. Waaye nag sëñ bi taamu woon ñi di ko jàngale ci riwaaye Wars boo xam ne lam ca doon sàmmonte mooy warattilil qur'ana tartila, ñi di ko jàng ci njàngin wu rafet bi si faama ci riwaaye Wars bu mat sëkk boo xam ne itqaan nañ ko ba mbooleem lu ci borom xam-xam yi di soxla ci ak matale. Ki ñuy wax Baye Serigne Diop imaam, yal na Yàlla guddal aw fanam, moo ñu ci doon jàppale bañ am ci ay diplôme yoo xam ne ña ko njëggaani woon ca réew yu sor ya sax ëppale wuñu ko. Waaye loolu lépp damay wax ne ci barkeb Serigne Moustapha ak yéeneem di ko saa Borom subhaanahu wa taala far ci liggéey bi moo tax loolu lépp mën a matale. Léegi nag soxna Jaara yi gis ne kat ki la jàngal alxuraan mënoo koo fay, waaye nag man ngaa maslaa ak moom ba ab xolam sedd. Ñoom ñuy tàmbalee ci seen hadiya yi nga xam ne yàgg nañ koy def heure bu màggal Poroxaan ñëwee, ndax fañ ko tàmbalee mooy dañoo utal soxna Jaara kër goo xam ne mën nañ koo tudde waañu soxna Jaara. Man damay wax ne kër ga man waañu soxna Jaara laa ko tudde, ndax ñoom dañ daan def, dañ daan ñëw ci daara ji, daan andi seeni hadiyaat di ko andi ci daara ji, di ko fi wàcce, di ci jënd lenn ci ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy soxla ci biir daara ji, la ko dale ca hôpital bi nekk ci biir daara ji ak lu jëm ci set setal daara ji. Jumtukaay yooyu dañ ko daan jënd di ko andi. Mujj gi ñuy jënd ab dund di ko participer ci biir waañ wi. Mujj gi ñu ne ñun daal ay serviteurs lañ yoo xam ne buñ ñëwatee sax mbooleem lu jëm ci wàllu lekk ak naan dañ koy fas yéene di ko terale gan yi, ndax xam nañ ne gan yi nga xam ne ñooy ñëw di màggal si Poroxaan kat, ñi leen war a ganale mooy ñun, ndax ñun ñoo fi dëkk, ndax ñun ñoo dëkk suñ kër bàjjan, kon ñun ñoo moom suñ kër bàjjan. Waaye ci seen pas-pas bu dëgër, ñi dem ba ci yàgg ci seen himma, maanaam mi yitte ju yëkkatigu, tax ñi daan ne léegi sax li ñuy def mooy dañuy ut makkaan boo xam ne waañu soxna Jaara lañ koy tuddee, ndax gis nañ ne suñu dayoo ak suñu lim li feek daara jaa ngi continuer day gën a yokk. Ñi daal di ut makkaan bu nekk fii ci penku bi, tudde ko waañu soxna Jaara, tabax ko mi lu yaatu. Waaye lépp nag du ma gannaawal sëriñ Xabbaan Mbàkke ak sëriñ Jiili Mbay ci seen taxawaay, ndax ñoom ci biir nos googu ba tey ñoo nekk ci bopp bi. Kër ga wax nañ ne lépp nga fa, defar nañ fa mbaar moo xam ne clôturé nañ ko ba li ci des sax mooy maanaam kii ko ci kaw, maanaam eggale xadd bi ci kaw, def fa ay jumtukaay yoo xam ne nit mën na faa suturloo, def fa fu ñuy toggee ak yooyu yëpp. Te it kanam la jëm, ndax wàññi boo gis ci benn lay tàmbale, waaye ku yàkkamtiwut egg. Kon ñoom nañ xam ne jëf ju baax ju ne tànki kanam la am, waaye yu gannaaw saa Borom sàkkalu ko ko. Te saa Borom bi muy misaal ci Alquran jëf ju baax dane: masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa la yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala adaa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kon ni saa Borom di fule lu baax mooy dafay benn benn la mi di ko ful, di ko fulaat, di ko fulaat, di ko fulaat, di ko fulaat. Kon moo dafay fekk si li ma waxoon ne jëf ju baax tànki kanam la ko saa Borom sàkkal, waaye sàkkalu ko tànki ginnaaw. Te man dha alladi yuqridu Allaha qardan xasana fa yudaa'ifuhu lahu adaafan kathira. Yàlla bu fi buy fay day multiplier, di yokk, di yokk, di yokk. Waaye loolu lépp rek dama leen di encourager ci di leen wax ne leen ki ñu leen dippee mi soxna Jaara, dayo bu mu egg muñ moo ko fa eggal.
Te góor Yàlla yi ñi ngi rawantee ci muñ. Yonent bi sax bi yëf yi taree, saa borom daf ne ko: wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muhsinun. Loolu la ko wax. Am feneen fu mu ko naan ko fasbir sabran jamila, ndax muñ it dañ koy rafetal, te it balaa neex naqari, waaye nag su yàggee saa borom ubbil la buntu. Kon ñoom nañ xam ne jëf jii de ñun rëy na ci ñun ba mel ni ay milliards, waaye nag neex na ci ñun, ndax ñun xooluñu jëf ji de, yëg gi lañ xool. Ñun suñ ñu doon jëfal ay milliards rek amaana duñ ko gis, waaye yëg gi ñu yëg ba yëg ne war nañ ñoo delloo njukkal, ñun loolu moo ñu neex. Waaw, ndax dañuy wax ni nit ki su la doon jox bis bisat milliard te yëgul, amul sens. Ñun li am importance mooy yëg gi. Sagam gis nañ ne lii ak yëg la, ndax buñ ñu fàtte woon duñ ñu yëg ba di ñu andil adiyaat yi. Ñun yëg googu moo ñu frappé, yëg googu moo ñu neex, ndax jàngale alxuraan am na solo lool, neex na lool, waaye ki nga ko jàngal bu la yëgee rek ba di la fàttaliku rek, loolu dafay seral sa xol ba coono boo doon jànkonteel ca jamono ya nga koy jàngal alxuraan, coono boobee da nga koy fàtte. Kon yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla dimbale leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla aar leen. Lii may wax nag dama koy wax ci turu sëriñ si fi nekk di jàngale. Du question ne dama fi ëpp xam-xam, waaye ñoom ci seenug laabiir ak seenug mbaax ak seenug woyof, ñoom ñëpp ci lañ boolee seeni kàddu tënk ko jox ma ko ne naa wax ci seen tur. Kon it ñoom yàlla na leen Yàlla fay. Lépp loo xam ne lu rafet la ci kàddu yi, nañ xam ne ci dogalu borom bi subhaanahu wa taala akuk matal akuk matam ci la, waaye lépp lu ci manqué nañ xam ne ci manqué doomu aadama ak sama gàtt xam-xam loolu ci la amee. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla def màggal gi bañ a doon suñ mujjug màggal, ñi di ko yàgg a taxawee ay ati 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 at. Di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
على